Muhammadin wa alihi ajmain. Sëriñ Abdul Ahad, maa ngi lay nuyu di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di nuyu mbokk yi nga xam ne yëpp ñu ngi topp jataay bi. Ginnaaw bu ñu siyaaree, ñaanal Mawlana Cheikh Mouhamadoul Mountakha, sunu borom sàmm ko te dëgëral ko te mottalil ko naal yëpp. Di ndokkeel mbokk yëpp, di ndokkeel waa daayiratu Muxaddamatul Xidma ci liggéey yu am solo yi, waaye di ndokkeel ñiy topp ëttub xam-xam bi, ñaan dafa sunu borom dafa leen jàmm te defal ñu ko.
Jërëjëf sëriñ bi, ñu ngi ndokkeel mbokk yi ñuy topp yëpp rek te di leen fàttali ne incha allah képp koo xam ne rek am nga laaju diine boo xam ne bëgg nga koo laaj mu jëm ci émission bi, ni ñu leen koy faral di waxee, mën ngeen koo jaarale ci numéro bi di 78 689 28 28. Ni ñu koy tontoo nag dana xaw a yeex ndax li fi ñëw ci laaj bari na, waaye incha allah ñëpp danañ dégg seeni tontu incha allah. Kon su ko defee sëriñ bi, ñu ñëw ci suñu laaj bu njëkk. Mbokk mi dafay laaj mu ne lan mooy àtteb ki nga xam ne dafa tuumaaloon diw sàngam nit ki ne ko danga maa sàcc, waaye mu dem ba mu yàgg mu gis ne moom kat keneen moo ko sàcc, waaye ki mu tuumaaloon sàcc ko. Mu ne kooku nan lay def?
Jërëjëf sëriñ Abdul Ahad. Liñ bëgg a njëkk a leeral foofu mooy tuumaal ci boppam nit wari su ko def ci lu dul firnde. Maanaam kenn wërta jékki-jékki gis ni rek di ko tuumaal dara. Lislaam dafa bañ lool lool ndax ñaaw njort la, te ab jullit du ñaaw njort. Nit ki nag boo ko fekkoon sa néeg, yebaloo ko fa, mu dugg fa ci lu sa ndigal, dara manqué fa, sañ nga ne man kat am na lu ma réerle te moo duggoon ci néeg. Waaye ñu ne yooyu yëpp màndarga amut. Ay nit it néewuñ la gis nañ ko, ñaari nit ñu maan ne la gis nañ diw moo ko jël. Boo loolu firnde la, sañ nga koo tuumaal yóbbu ko ci yoon ngir ne dama am ay seere yu saxal ne moo jël sama yëf. Waaye bu dul loolu nag ñaaw njort la, te ab jullit du ñaaw njort, ndax ñaaw njort mën na la jural yàq sa diggante moom, nga am ci bàkkaar. Te bu fekkee ne alal joojee ngay ñaaw njort sa wërsëg moom, rafetal njort ci ne faaw danga ko jot. Nit mënta lekk wërsëgu morom bi. Maanaam sàcc yi li ñuy sàcc di ko lekk, si Abdul Ahad, seen wërsëg. Waaye li nekkut sa wërsëg nit mënu ko sàcc say loxo. Li nekk sa wërsëg yow nit mënu ko sàcc say loxo. Moo tax sàcc boobu sàcc alal jàmbur lekk ko fi ne daa yàkkamti rek ni wërsëgam woo xam ne bu ko sàccutoon dana ñëw ba ñëw ci ay loxoom, suñu borom teg ko ci loxoom mu lekk ko. Te suba lekk bu dagaan lay doon, du ci am benn ay daan. Moo tax yu mel noonu it jërut yenn ñaaw ñi feek amoo firnde jooju daal bul jiñ kenn, ndax bokk na ci li muy lor saa bu leereen du kooka nga am kerse koo xam ne xaw ma foo koy waxee. Te lu mat a moytu la. Kon na ko jégglu te fex fas yéene bu ko loolu dalati, bu mu tuumalet nit mukk ci lu dul mu am firnde.
Li tax bàkkaar bi daal mooy mu dem jéggalu ko ne ko ma lii ma la tuumaaloon ko.
Waaw.
Jërëjëf. Mbokk mi dafay wax ne dikk na ci jumaa ji, ci jàkka ji, ci ginnaaw noddu gu mujj, ci noddu gu fajar. Mu ne ndax ñaari rakka yooyu muy julli da koy tuddee ñaari rakkay fajar wala daf koy tuddee tahiyatul masjid, maanaam rakka yu mu nuyoo jàkka ji?
Waaw, xam nga saa bu fajar xasee jot daa bokk ci waxtu yi ñuy tere naafila ci mazhabu Imaam Malik. Naafila gi ñu fi maye mooy ñaar rakkay fajar. Moo tax moom dañoo bëgg nit ki dem jullee ko ci jàkka ja. Ñaar rakkay fajar moom mooy naafila gi nga xam ne dañoo sopp nit ki di ko jullee ci jàkka ja. Yeneen naafila yëpp nag yi jiitu waxtu yi juróom wala mu koy topp yëpp dafe ko ci kër moo gën, waaye ñaar rakkay fajar mu def ko jàkka moo gën. Su boobaa nag soxlawul ngay def tahiyatul masjid. Amma soo julli woon ñaar rakkay fajar sa kër ba noppi ñëw ci jàkka ji, li lëng ci mazhab Malik mooy da ngay toog bu dikkee, ndax waxtu woowu waxtu wu ñuy naafila, te tahiyatul masjid ci naafila yu la bokk.
Soo jullee ñaar rakkay fajar yi sa kër moom boo ñëwee toog a gën.
Ngay toog a gën. Bu fekkoon nag li gënoon nag dëgg-dëgg mooy nga ba dem ba ci jàkka ji nga julli ko fa.
Jërëjëf. Kii laaj bi xaw na niru ak bi nga jeexal léegi sax, mu ne ndax dana doy ci nit ki ñaar rakk yi muy julli bu duggee ci jumaa ji njëkk tusbaar, mu ne ndax doy na ko muy mu doon tahiyatul masjid ci moom?
Waaw, xam nga tahiyatul masjid li ci boroom xam-xam wax mooy doonul ni moom lañ jublu. Maanaam du càggee nit ki dañ ko jublu na def tahiyatul masjid. Dañoo bëgg rek saa boo duggee ci jàkka ji fas fa yéene toog te waxtu woo di waxtu julli dagan te nga ànd ak njàpp, bala ngaa toog na nga julli. Fii ne boo ñëwoon jàkka ji yor yor dajanteeg jullee goo yor, sa ñaar rakk tahiyatul masjid mën naa doon ñaar rakk yor yor jeex. Boo ñëwoon fekk tisbaar jot ñu noddu nga yi ngay dawal nga daal di julli ñaar rakk jublu ci dawal mu nekk yi tahiyatul masjid baax na. Kon da mel ni tahiyatul masjid du yàggee ne ndigal boo xam luñ jublu la, waaye liñ jublu rek mooy na julli am ci waxtu woowu, ndax da ngaa dugg ci barab boo xam ne bokkut ak yenn barab yi, ñu bëgg nga xàmmee leen. Soo fa duggee rek dafa jaamu Yàlla. Kon bu dajanteeg waxtu geneen jaamu Yàlla mën nañoo duggante.
Bu fekkoon sax da nga ñëw fekk ñu taxawal julli gi, julli farata gi, bi ngay kàbbar nga yéene waale ci tahiyatul masjid, da ngay am tuyaabay tahiyatul masjid. Nga xam ne amoon nga yéene boo fekkoon julli wuñ kat bala ngaa toog da nga julli, ginnaaw nag fekk naa ñu taxawal julli gi, maa ngi julli farata ji, waaye maa ngi ciy yéene waale am tahiyatul masjid.
Waaw, ba léegi laaj bi niroo naa kii jàll, mu ne ban waxtu lañ war a fay salaatul fajri, maanaam ki nga xam ne ñaar rakkay fajar faat na ko, ci wan waxtu lañ ko war a fay?
Waaw, ñaar rakkay fajar ki mu faat mooy koo xam ne bi mu yeewoo ak julli suba gi li tey jant fenk benn rakka fi xaj wala ñaar kepp, kooku mu day julli farata ji bàyyi ba jant fenk ba yëkkatiku lu tolloo genn wàllu mètre. Masal daal tey bu jant fenkee nga teg ci fanweeri minute la fa tàmbalee ba tisbaar di jot, diggante boobu la ñuy fay fajar. Waaye bu tisbaar xasee jot nag jeex na. Moom rek moom la ñu wax ne mooy naafila goo xam ne bu jàllee dañ ko fay, waaye fay gi mi ngi tàmbalee bu naafila daganee ba tisbaar. Bu zawal xasee jot moom te fayoo ko ba boobu jeex na, dootoo ko fay de.
Jërëjëf sëriñ. Mbokk mi dafa laaj mu ne ndax dana dagan ci gan gi nga xam ne dafa ñëw ci imaam mu terale ko jiite gi ngir ci imaam ratib ji nga xam ne moom la fekk ci jàkk ji, ndax dagan na ci moom bu gan ñëwee ci moom mu teral ko ne ko jiiteel, bañ a jiite moom?
Waaw, loolu imaam sañ na ko, waaye nag imaam ko sañ.
Imaam kese.
Imaam moom ndax dañ daa wax ne bu kenn jiite nit ci kilifteefam, te jàkka ji ilimaan mooy kilifa gi, kon bu fa kenn ñëw di jiite ci dul ndigalam, loolu sa wax. Kon bu amee borom xam-xam wala nit ku baax ku mu gis tax mu ñëw tere na ko daa bëgg nga jiite ñu, loolu sañ na ko. Soo waaw kookee sañ naa jiite. Waaye bu kenn jékki-jékki dem jàkk rek jàpp ne mooy kilifa ñu fi nekk moo war a jiite. Ginnaaw jàkka ji am na ilimaan, ilimaan de mooy kilifa. Man ngaa doon kilifa ilimaan ji nag yow, waaye nag ilimaan ji mooy kilifa jàkka ji. Kon moom moo war a jiite mbaa mu joxe ndigal, ku mu joxe ndigal kooku jiite.
Léeg-léeg borom jàkka ji mel ne moom mooy imposé ci da nga xam imam bi dana ci nangoom ne léeg-léeg nga dem ci barab nga gis ne day mel ne kilifa jàkka ji mooy bëgg kenn jiite wala yooyu.
Xam nga jàkka ji moom boo ko xasee tabax Yàllaa ko moom. Yow mi ko tabax yaag ñi ci julli si yéen ci yow. Ki ci amaat ba di kilifa am ca barab bu tardé wut mooy ilimaan. Te bu tardé sax ñu taxaw ci place. Keneen ku maa doon nag mën nga am aw yiw ci la nga def, waaye nag jàkk ji néegub Yàlla, ilimaan ji mooy kilifa gi.
Jàkk daal imaam ay kilifa gi.
Mooy kilifa gi. Kon ku mu jox ndigal ne nga jiite, xam naa nag li ma bàyyi xel foofu it mooy ilimaan it buñ ko xasee tànn te mat ko, buy jox keneen na ko leer ne kooku mat na ilimaan. Léeg-léeg it ñu jiitloo koo xam ne mënu ko wala tàmmu ko, ay njuumte di ci am, muy jur loo xam ne jëru ko. Waaw, mu jur loo xam ne jëru ko. Léegi nag bu ko leeree ne kon kii kat ilimaan la feneen, xëy na xam na ne mën na ko, yàgg na koo def, mën na koo jiital, su ko defee tarale ko ko, ak it jublu bu dee nit ku Yàlla daf ci moom ak mbaax, mu bëgg mbaax googu nit ñi jëriñu ci wala yu demee noonu.
Jërëjëf sëriñ. Mbokk mi dafa laaj mu ne ndax dana dagan ci jullit bi nga xam ne dafa faatu ñu di ko miraas te fekk moom yor na ay bor yu bari?
Waaw, xam nga miraas, sëriñ Abdul Ahad, bala ñu ko def nit bu faatoo alalam dañuy génne àq yi aju ci alal ji, bokk na ci liñ koy dencee, càngaayam ak bu dee fu ñuy gas bàmmeel beeg coono yooyu ñu def ngir li ñuy tuddee mu anu tajhiz, ngir waajal ko. Bu yooyu jàllee dañuy génne ay borom, bu desee dara loolu la ñuy miraas. Nit dana faatu si laat du bàyyi leen lu ñuy miraas, ndax dafay bàyyi bor yoo xam ne moo ëpp alalam, su waa kenn du ko miraas, ndax bàyyi wut lu ñuy miraas. Alal ji mu fi bàyyi alal jàmbur la, dañ ko war a fay seeni borom. Buñ ko defee dañoo lekk luñ muut, ndax ku mu faatu na xam nañ ne amee na ay bor te bor yi ëpp na alal ji, kooku waru su ko miraas. Ndax miraas mooy amut lu ñuy miraas la bëgg a sax, kooku amut lu ñuy miraas. Mooy ki faatu bàyyi fi alal joo xam ne bañ fayee bor yee génne moonu tajhiz àq yëpp ñu génne ko, des na dara, lam des njaboot ga ko moom, bu desul dara njaboot ga amuñ dara. Loolu jàpp mën na bàyyi xel gàddu ay bor ne dañuy miraas bor yi nag ñu ne nañ seet nañ ko seetoo, déedéet, dañoo war a fay bor yi, bu alal ji desee dara loolu la ñuy miraas.
Waaw, kenn moom bu bor yi faywut moom miraas
warut am, ndax alal jàmm, alal ji mu bàyyi nii ñu di ko miraas moom moomu ko, wala boog am na ci lu mu moomut. Kon faaw bor yi génn, li ci des lañ moom.
Jërëjëf. Laaj bi ci topp ki mbokk yi dafay laaj mu ne ndax dana dagan ci ki nga xam ne dañ koo fase, ndax fase mi dana tàbbi su fekkee amul benn seede?
Waaw, nit ki moom bu duggoon ci nekk seen bulaat, dugg ci ron lal gi, sàngu ci mbalaan, déey ne fase na soxnaam, sëy ba tas na.
Donte kenn seede wu.
Donte kenn seede wu ko.
Waaye loolu léeg-léeg nga gis ku naan fu ma la ana seede bi wala fase ba pare na.
Léegi nag bu fekkee ne daa dem ba amuti seere, mu dem weddi ko ci kanam yoon. Kenn amut seere. Danañ xool zahir. L'islam zahir lay atte. Ibnu Islam daana wax ne bu attee ba noppi dana wax ne képp koo xam ne da ngaa ñëw gën a rëyu làmmiñ ba tax ma atteel la mel ne yaa am dëgg, li ma la jox sawar la, ba ko lekkee yaa ngi lekk sawar.
Bismillah.
Maanaam man na bàyyi xel ne mën ngaa dem gën a rëyu làmmiñ wala ëppi pexe ba wax ne man ko fase wu ndax amuti seere. Ñu ne kon sëy ba tasut, na xam ne ci njaalo la nekk, ndax wàcc na soxnaam. Li gën a gaaw kon na ne fase woon naa la waaye fayal naa la, xam ne mel ni fase jàll na. Waaw, yooyu moom kaf jëmu ci. Waaw, ñàkk ami seere du tee mu tàbbi ci diggante nit ki ak borom. Xëy na nag ci tribunal moom bu seere amut du amul lu ñu sukkandiku. Waaw, waaye ci digg borom moom bu seere amut sëy ba tas na.
Moom làqatoo ak teew ak nit ak yooyu ci am.
Ñoo ci am. Dañoo sopp nag mu fës mu ami seere ngir bu ëllëgee yu mel na bu amoon tey bu bëgg ko miim seere ñëw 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 dëggal ko. Moo tax soxna su ci borom kër bu fase yu mel na na fexe ba mu ami seere ngir bu ëllëgee su ko bëggee miim seere yi ñëw ne ñun ñoo ko fekke woon.
Mbokk yi, mu ne ndax dana dagan ci jullit bi mu sol yére yoo xam ne yére yi sooy la, ma xaw ma sooy lañ koy wax, xaw ma mooy yére yu ràññi ko yooyu yi nga xam ne day xaw a niroog yi melax, xëy na la jublu.
Waaw, bu dee xariir danañ koy tere góor, waaye jullit bu góor moom du sol xariir. Soit mooy yére yi larax larax di melax, loolu jullit bu góorul ko sol. Lislaam day tere yooyu. Colka yi muy bëgg mooy nit ki day sol lu jot loo xam ne dana muur awraam ba noppi du wane, dana muur ba li wërta feeñ bu mu feeñ, bu mu yaraax bañ di ko seen, bu mu xatit, waaye bu mu nuru colu yéefar, bu mu doon lu mel ne xarit nga xam ne dañ koy tere ab jullit mu sol ko.
Jërëjëf. Mbokk mi mu ne dafay laaj mu ne ndax dana dagan, dafay gis daal léeg-léeg nit ki su jullee farata ba noppi muy naafile andu ne tuuti di naafile waat, mu ne loolu la bëgg xam ba xam ndax dafa doon luñ sopp wala lu ko waral.
Waaw, lu ñu sopp la, waaw loolu sax nag sunna suñu sopp la, ndax dañuy wax ne nit ki bu jullee ba noppi farata wala geneen julli, buy julli war mu dandu tuuti, bokk na ci xikam yi barab yi ngay taxaw di julli da lay seere bu ëllëgee. Dandu gi ci gën nag mooy nga dem sa kër. Boo jullee farata ci jàkk, li gën mooy nga dem ba sa kër nga naafile fa. Bu fekkee ne xëy na am na lu tax nga war des ci jàkka ji, nga dandu ne, wala boo dandu wuti na nga wax bala ngaa julliwaat. Waaye li ñu bañ daal mooy nga xam ne gënut nga julli ak julli farata noppi sësale ci ak naafila, tuxuwoo waxoo, loolu moom tàmmuwuñ ko. Kon bu fekkee gis nga fi nga nekk mënoo tuxu, na nga wax ay baat, wax ak nit door a jóg julliwaat, wala nga tuxu ne tuxu gi ne bokk na ca xàmmee farata ji ak naafila gi, bokk na ci barab bi nga taxawoon ak bee bu ci nekk dalay seere boo liggéey. Waaw, waaye nag seere tuxu gi gën nag moom mooy bu dee naafila boo jullee ci jàkka ji farata nga dem sa kër.
Naafila daal kër la gëne moom.
Ci kër la gëne, lu ci dul ñaar rakkee fajar.
Jërëjëf. Mbokk mi dafay laaj mu ne ndax dana dagan ci nit ki su fekkee ne dafa sàcc alali nit, bëgg bàkkaar bi dañ ci moom, mu ñëw rek delloo ko ko ne cell te waxu ko ne ko lii dama koo sàccoon ci yow, mu ne ndax loolu dana tax bàkkaarub sàcc bi tegg ko?
Waaw, bu leeree ne moom li war a am nag mooy na dafi pexe ba mu xam ne alal la ma, ndax ñëw jox ko alal rek mu jàpp ne daf koo may di ko sant ko gërëm te fekk alal ma, loolu jaduwul. Ginnaaw tooñ la, na wut, mën naa fexe bu bañ koo def moom, wut nit ne ko lii kat diw laa ko jëloon ci alal, naa bëgg nga fexe ba mu jotaat ci. Kooku it mën naa fexe ne kii kat mel na mbokk mu sa kër jàppoon mu jël ko sa alal tàggu la, moo ko delloosi, jër sa xam sax comme doon nag amul njëriñ, ginnaaw delloosi ne ko ñami ngi sàkk nga jéggal ko. Ci yu mel noonu mën naa nekk fexe ba borom dellu, waaye nag ñëw jox ko alal mu jàpp ne da nga ko ko may wala da nga koo sarax wala yu mel noonu, muy sant ko gërëm fekk alalam la, loolu jaaduwut. Loolu mun tax mu teggi la ko war, ndax kii day jàpp danga may la te fekk yow alalam nga koy jox.
Jërëjëf. Laaj bi ci topp mu ne dafay laaj ba xam ndax ginnaaw sujoodu saxwi, maanaam sujoodu ba'da salaam, ndax am na ab lim bu ñuy war a jàng ci taaye gi. Xam naa lu mel noonu dafa mel ne leeraloon nga ko, xëy na moo tax mu koy laajaat ndax fan lañ ci war a yem daal bu fekkee da ngay taaye.
Waaw, xam nga nit ki bu sujootee qabla salaam wala ba'da salaam, xam nga day jàngaat taaya, waaye taaya dong lay jàng nag, mooy abduhu wa rasuluhu la yem. Ñaan gi ñuy ànd ak taaya wala salaatu al nabi, loolu deesu ko def ginnaaw sujootu qabla salaam wala ba'da salaam. Dañuy wax ne bokk na ci béréb yi ñuy tere ko fa ñaan, nga xam ne moom santaani fa ñaan, boobu ci la bokk. Boo sujootee qabla salaam wala ba'da salaam jàngaat taaya ba mu jeex, bul wéy def salaatu al nabi wala ngay julli ci yonent wala ngay ñaan, ngay sëlmal ci saasa. Bokk na ci yeneen barab yi dañuy wax lu mel ne tey koo xam ne da doon julli naafila, far ñu taxawal farata ji, Kooku bu àgg ci taaya ja, bu àgg ci abduhu wa rasuluhu na sëlmal. Bu doon ajjuma ngay naafila ba àgg ci taaya ji, ilimaan dugg ci jàkka ji, dagg ko ci abduhu wa rasuluhu. Yu mel noonu bokk na yi nga xam ne bëgguñ ko fa ñaan. Wala ilimaan nga ne ci ginnaawam ba ngay jàng taaya ba jeexal rek moom mu sëlmal, bu fa nekk naan man ñaanu ko ma, ndax loolu roy ko rafet. Roy ko rafet mooy fu sa ilimaan sëlmalee nga sëlmal. Moo tax léeg-léeg ilimaan siggi ci sujjóot yàgg nga gis ko des, loolu ñàkk dégg fiq la.
Nga gis ko de ci julli gi.
Ñàkk dégg fiq la, sëñ Abdou Lahad. Ilimaan dañ ñoo ju'ilal imaamu li yu'tamma bi, bu defee def leen, bu sëggee sëgg leen, bu siggee siggi leen. Waaye bu fekkee ilimaan day siggi nga toog continuer yow, wala ilimaan sëlmal nga continuer ak sa ñaan door sëlmal, loolu du roy gu rafet.
Jërëjëf. Xam naa beneen laaj bi ci topp, kii dafay laaj mu ne ki nga xam ne dafa nam ma tukki te léegi war a yéeg ci fas wi wala warukaay wi muy tukkee, moo xam roppalaan la wala oto, ci waxtu wi mu koy yéeg mi ngi doon 12 waxtu wala 11 waxtu, muy waxtu tisbaar daal xëy na la ci jublu. Tam leer ko nekk balaa wàcc jant bi dana so, mu ne ndax dana dagan ci moom mu julli tisbaar ak tàkkusaan ci waxtu woowu laata muy yéeg wala def?
Waaw, bu fekkee ne 12 waxtu de mooy midi, 12 waxtu mooy midi, sëñ Abdou Lahad. Midi nag fii ci Sénégal moom tisbaar du fi jot. Kon day mel ne bu fekkee daa jubla wax nag bu tisbaar jotoon.
Waaw, sànni asr la wax de, 12 waxtu la wax.
Bu dee 12 waxtu fii ci Sénégal moom tisbaar jotagul. Kon ku tukki la, départ na te tisbaar jotagul. Donte xam na ne ginnaaw timis lay àgg fa mu jëm, du sañ a jiital tisbaar te waxtum jotagul. Liñ maanoon mooy bu tisbaar jotoon mu xam ne bu jullee ba sëlmal day départ te balaa àgg fa mu jëm ginnaaw timis la, boo mën naa julli tisbaar jiital takkusaan. Loolu la ñuy wax jamu taqdim. Waaye fekkee tisbaar jotagut, masalan tey daa départ woon 11 heures wala midi, oto bi daw ba tisbaar jot, xam na ne fa mu jëm timis la fay àgg, kooku ni mën a def mooy ñaari xeeti jam. Bu fekkee dana ginnaaw timis lay àgg, jamu suuri la mën a def. Jamu suuri mooy lan? Mooy day bàyyi oto bi daw ba buñ ne woon takkusaan mi ngi doon 4 waxtu ak quart, masalan 4 heures quart, buñ nee ba mu des 4 heures, 4 heures 12 mu taxaw daal di julli takku tisbaar ci waxtoom mujj muxtaar ma la ko julli. Bu sëlmalee rek takkusaan tàmbali na. Kooku jamoo la ci suura bi, waaye fil xaqiiqa du jam. Daa julli tisbaar ci mujjug waxtoom, julli takkusaan ci njëlbeen waxtoom. Moo tax dañ ne jamoo la ci melokaan wi nii ci kaw, waaye fil xaqiiqa du jam. Yombal googu lañ mën a def, nga xam ne xëy na tisbaar julliwu ko ci bopp waxtu wi, kooku may na oto bi daw.
Départ midi daal mënuñ ko mu julli tisbaar.
Déedéet, ndax tisbaar jotagut. Kenn du départ di julli ci tisbaar jotagul.
Kii daf ne lan mooy àtteeb jullit bi nga xam ne moroomum jullitam moo ne ko ray ma, mu ray ko?
Am na bàkkaar, ndax laa taa'ata li maxluuqin fi ma'siyatillah. Ab jullit du topp nit mooy yàlla, parce que rey nit mooy yàlla la. Bu ko reyoon ne kenn du ko rey moom. Am na bàkkaar ci li mu def, ndax ndigal loolu du ndigal lu ñu war a jëfee. Waaye nag bu ko defee dana am bàkkaar, waaye nag kenn du ko ci rey, ndax jalgatiwul bakkanu jàmbur. Waaw, waaye nag yoon war naa teg jëflanteeg moom, jëflante ko bu ëllëgee lu mel noonu buñ ko santee bu mu ko def, ndax warut nekk.
Waaw, mbokk bi da ab aayab alquran lay bëgg ko ci labiré. Bismillahi rahmaani rahim. Wala tankihul musrikaati xatta yuminna wala amatu muminatun xayru min musrikatin wala waxjabatkum wala tankihul musrikin xatta yuminu wala xabdun muminun xayru min musrikin wala waxjabatkum ulaika yadduhuuna ila annar wallahu yadduhu ila aljanna wal maxfira bi isnihi wa yubayyin ayatihi linnaasi laallahum yatasakkaruun.
Waaw, aaya jooju de mi ngi ci suratul Baqara. Suñu borom di ci wax ne day tere dencante diggante jullit ak yéefar. Mushrik mooy kuy bokkaale yàlla. Mushrik bu góor, bu dee jigéen mushrika. Nee na bu leen denc yéefar yi nga xam ne ay yéefar lañ, maanaam ay bokkaalekat yàlla lañ. Waaw, mu ne bu leen leen denc fii ak gëmuñ, xataa yu'minu, ba ñuy gëm. Dem wut ab jibéer boo xam nañ koo moom waaye jullit la bu gëm yàlla, nga denc ko moo gën nga dem as gor soo xam ne yéefar la. Wala amatu mu'mina xayru min mushrika. Lu mu leen yéem jëm ci taar ak daraja ak ab juddoog lépp, nga dem wut jaam boo xam ne dañ ko moom waaye jullit la, nga takk ko moo gën ngay takk ab yéefar.
Loo xam ne musrik la.
Waaw, ne it bu leen may seeni soxna yéefar yu góor yi, bu leen may seen doom. Wala tunkihul mushrikin, bu leen may seeni doom fii ak tuubuñ ba dugg ci lislaam, hatta yuminu.
Ne jël sa doom may ko ab jaam bu góor bu nekk jullit moo gën nga di ko may goros yéefar ak yax bu rëy bu mën a bokk. Wala abdu mu'min xayru min mushrikin walaw a'jabakum. Ndax nee na ñële dañuy woote jëme ci sawara te Yàlla moom daa bëgg ngeen amul njëgal. Kon day wane ne ab jullit bu góor kenn du takk ab yéefar. Ñiñ mayee takk leen muy ahlu kitaab, ñu nekk ay chrétien ak ay juif, ñoom lañ ci maye. Mais ñi nga xam dañuy bokkal Yàlla wala ay mulhidoon nga xam ne gëmuñ dara wala jaamu ko ci xelam lañ takk leen daganul. Boo fasee it fasuwul. Ñooñu it góor jullit bu jigéen kenn du ko may kenn ci ñooñu. Te ab jullit bu jigéen bu demoon sëy ko bu yéefar bu fasee fasuwul. Moom sax àgg na ci même ahlu kitaab yooyu ñuy wax, jullit bu jigéen kenn du leen may, kenn du leen may ñooñu. Ku ci fas ab sëy fasuwul.
Macha Allah, jërëjëf. Xam naa ne suñ laaj bii di ñëw daanaka mooy bu mujj bi. Mbokk mi dafay laaj mu ne ki nga xam ne daf koy gaar léeg-léeg al junuun, maanaam xëy na xel mi day dem, day mel ne lu dese tuuti léeg-léeg. Mu ne kooku ndax daf koy war mu fay julli ci waxtu yi nga xam ne xel mi day dem, ak nan la koy fayee?
Waaw, nit ku yor wéradi xel, bu fekkee ne wéradi gi daal labal waxtu wi, googu julli wàcc na ko. Daa bokk ci charte yi julli war nit, alaqlu sartu sixatin wa wujub la. Maanaam ngir julli war la ak boo ko defoon mu wér, day fekk nga ànd ak sago. Nit ki àndut ak sagoom julli waru ko, te bu julli woon julli gi baaxul. Léegi nag bu labalee waxtu wi wàcc na ko. Masalan tey mu am ñetti fan yu tegaloo yoo xam ne yëpp mi ngi ci crise. Bu ñetti fan yi jàllee bu ànd ak sagoom, julli yooyu ñëw lay xool waaye weesu weesu. Julli bu mu ximmi ci waxtoom nag dana ko fay. Masalan tey koo xam ne takkusaan yi suuf la ximmi, dellu si sagoom day julli tisbaar ak takkusaan, ndax seen waxtu jeexagut. Bu doon ci guddi gi fajar jotagut day julli timis ak gee. Kon waxtu yi mu ximmi rek lay fay. Loolu nag la wuuteeg koor. Ku wéradi xel donte ay at la, saa yu wéradi day fay koor yow. Wéradi doon 5 at, fajoo ba wér, na am xam ne amee na borom 5 at ci koor. Waaye bu dee julli moom bu waxtu wi xasee jàll jàll. Xam mii rek bu ko defoon xam 24 heures, 24 heures yooyu julli wàcc na ko.
Du ko fay.
Julli wàcc du ko fay.
Kon xam naa laaj bi mooy suñ laaj bu mujj, mu ne ndax dana dagan ci jullit bi su fekkee ne ku dul jullit nuyu na ko ne ko asalaamaaleykum, ndax moom jullit bi da ko war a fay ñaanal ko moom it ne ko waaleykum salaam?
Waaw, xam nga bu wéree ne loolu la wax moom, bu wéree ne loolu la wax moom, delloo nuyoo waajib la. Xëy na bu njëkkoon nag tey sax daa wax ne bu ñu leen nuyoo na ngeen ne aleykum. Booba dañ daan bërxal.
Da ne bu ne ko asalaamaaleykum, ndax jullit bi sañ na ne ko waaleykum salaam wa rahmatullah?
Waaw, mooy fay nuyoo rek.
Mooy fay nuyoo rek.
Mooy fay nuyoo.
Yërmande Yàlla ji la ci.
Loolu laa bëgg a wax ne bu njëkkoon dañ daan bërxal. Jékki-jékki ne asalaamaaleykum. Wala ñu ne asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum mooy ay xeer, ay xeer Yàlla nekk ci yéen. Wala Yàlla na ngeen dee, asalaamaaleykum. Léegi nag tey sam ne aleykum mooy ñaan nga Yàlla, jullit bi ñaan Yàlla, ñaan Yàlla jublu Yàlla nangu du nangu kéefar gi. Waaye bu leeree ne ñaan jàmm la ñu ñaanal, yow ñaanal leen jàmm jooju. Ñaan jàmm jooju yow ñaanal leen te jublu ci Yàlla na ngeen tuub dugg ci lislaam. Ndax boo ko ne Yàlla nga am jàmm Yàlla ak yërmandeem, mooy Yàlla nga tuub bala ngaa dee. Bu ci jubloo loolu lu baax la. Nit ki ñaanal ko mu dugg ci lislaam wuyu la. Nañ jàpp ne ñaan gi Mawlana Cheikh Ahmadou Khadim di ñaan, ñaan yi matale, loolu ci buntu boobu lay dugg. Wax ne Yàlla na nga yërëm, irham jamii al wara. Mooy ñi ci doon yéefar bala ñoo faat nañ dugg ci diine, ndax sa yërmande man wàcc seen kaw.
Yaa maalikal mulki yaa man jalla an
xawadin, irham jamii al wara. Yàlla na nga yërëm ñëpp, mooy kon Yàlla na ñëpp dugg ci lislaam bala ñoo dee. Yàlla na ñëpp tàggoog bokkaale bala ñoo dee. Loolu nit.